Good evening, dear viewers. You're welcome once again to your program, Health Link, brought to you here in the studios of QTV by myself, Dr. Abubacarr Jah, and my colleague, Mariama Sanneh. Those of you who have been following us know that we have been talking about cardiopulmonary diseases, which is the diseases of the heart and of the lungs. And in the last program, we talked about the lungs and how the lungs work and some of the symptoms of lung disease. And today we are going to talk about one of the commonest problems that can happen in the lungs, which is asthma. People know about this problem because it's very common. In fact, throughout the world, there are more than 300 million people, 300 million people who suffer from asthma. So it's a very, very big number. And more than 250,000 people lose their lives due to asthma. So it is definitely a problem that we need to talk about. In the Gambia, as usual, we don't have many figures to say exactly how many people are suffering from it and how many people actually die from it, either at home or in the hospitals. But today, this is what we want to talk about. Mbokk yi, ñu ngi leen a nuyuwaati fii nii ci QTV, ci seen programme Health Watch bi nga xam ne man Docteur Abubacarr Jah ak Mariama Sanneh ñoo leen ko di indil fii nii semaine bu nekk, di waxtaanee seen wérgu yaram. Fan yi nag lu ñu doon waxtaanee mooy feebari xol ak feebari dënna, furfur yi. Ndaxam last week moom furfur yi lañ waxtaanee woon, naka lañ mel, lan mooy seen liggéey, suñu amee problème, yan màndarga la nit ki di yëg ci yaramam. Tey nag ñu bugg a dugg ci benn feebar bi nga xam ne ci benn ci feebar yu gën a bëri ci problème yi furfur yi la, ñi ko ooyee asma. Mu nekk loo xam ne nag ñuy jànkuwante ak feebar bii nii bëri nañ lool. Gambia fii nag duñ leen mën a wax exactly ñaata nit ñoo fi nekk, waaye mun nañ leen a wax ne ci lopitaan bi wala benn lopitaan bu nekk fii Gambia rek, bés bu nekk wala ñaari fan yu nekk dinañ am ñoo xam ne ñu ngi am feebar bii nii ñëw dugg si foofu noonu di ut ndimbal. Kon nag feebar bu bëree bëri la ci àdduna si. Xam nañ ne lu ëpp 300 millions nit, Gambie 2 millions nit rek ñoo nekk fii Gambie yëpp ba Gambie daj. Waaye àdduna bi daj, 300 millions nit ñoo nekk ñi nga xam ne ñu ngay jànkuwante ak feebar bi ñuy ooyee asma. Ñu ci dee dee nag at bu nekk ëpp na 250,000 nit yoo xam ne at bu nekk feebar bii nii dina leen faat. Kon nag feebar bu ama am solo la pour waxtaanee, feebar bi nga xam ne ñu bëri ñoo dee jànkuwante ak moom. Kon tey ci loolu lañ bugg a dugga, Mariama.
Assalamu alaikum, mbaadiŋ juubeerilaalu aniŋ Gambiyankoolu. M be ali kontoŋ na ka bo QTV tele bumbaa la, ka a fo ali ye ko ali la jaata kendeyaa kacaa, i ka a fo miŋ ye Health Link, ŋa wo le naati ali ye bii jaŋ, ali dimmaa Mariama Sanneh aniŋ docteur baafaŋo Docteur Abubacarr Jah, wolu le be siiriŋ ali ye ka ɲiŋ jaata kendeyaa kacaa ke. Niŋ a tara ali ka bula n nooma programme to nuŋ, ŋa kacaal minnu ke nuŋ, wo lemu ŋa jusoo kacaa le, aniŋ ŋa kufukafoo kacaa le, ŋa kacaa le kufukafoo be ɲaadii le, muŋ ne mu a dookuwo ti, aduŋ a ka dookuwo ke baloo kono ɲaamiŋ. Lookuŋ tambilaa n na kacaa ɲaatiliŋta komiŋ taamanseeroolu minnu ye a loŋ ko moolu niŋ i ye a je i bala doroŋ, i hakkiloo si i soko a seke i la kufukafoolu le kumaaseta ka problemoo soto. Bari bii n na kacaa ɲaa be tiliŋ na kuuraŋolu la miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye asma. Asma duŋ a mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ moo ye a soto doroŋ, a maarii ɲanta ka sobi ko kufukafoolu ye kuuraŋo soto. Bayiri a mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka moolu batandi baake le, moo jamaa le ka a soto, aduŋ moo jamaa le fanaŋ ka fo i niyolu la ɲiŋ kuuraŋo kono. Woto a mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le bii pour niŋ moolu ye sii ŋa a kacaa. Niŋ ali ye a juubee Gambia kono, n ko moo miliyoŋ 2 wo le be jaŋ. Komiŋ kontirilaalu minnu la dookuwo ɲaa be tilindiŋ walla wolu ye wo le je. Bari niŋ i ye a jiibee komiŋ duniyaa kono miliyoŋ 300, wo a ka wo moolu le asma soto. Aduŋ a ka minnu ka fo i niyo la, a taata le fo 150,000, wo moolu le ka faa, niŋ i ye a tara i ye a juubee, juubeerilaalu ye a fo ɲaameŋ. Moo miliyoŋ 250, Wolu le ka fo i niyo la. Woto kuuraŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le, puru moolu ye a kacaa, moolu si a faham, niŋ a tara a be i la doroŋ i be taama la ɲaamiŋ, aduŋ a kuuraŋo ka ke baluwo kono ɲaamiŋ, bii n na kacaa ɲaa be tilindiŋ wo le la, doctor.
Thank you very much. During our last program, we explained to you that the air we breathe has a lot of things. There is dust everywhere. Sometimes the dust is so fine that you cannot see it, but you breathe it in. There are lots of other things that you breathe in, and the only thing that you need when you breathe in is the oxygen, and everything else has to go out. So while taking in the oxygen, you're taking in a lot of foreign materials. And sometimes our lungs are sensitive to some certain things. And when they are sensitive to it, it causes some certain problems in the lungs, okay? Just like when you put something that your skin doesn't like, your skin gets swollen and so forth. The same thing, when you breathe in something that your lungs don't like, then it gets swollen. I think what we'll do is we will show a video while we are talking about this, which will show us how the lungs are and how, you know, this reaction affects the lungs. But basically, what happens is that, as I told you, it will get swollen, the airways inside. You have the windpipe, which is what this thing you can see on your neck there, where the air enters. And as the air is going into the lungs, you have the pipes are smaller and smaller and smaller. So what happens is that the smallest pipes, when they get that reaction, then they get swollen. Then they produce more mucus, as you can see on the video. This mucus, I told you last time, is the mucus that helps us to take out some of the things that are coming in. But when this reaction happens, there's too much mucus. And then what happens that it blocks those small airways, and the person who has this problem will start now having problems breathing. So this is basically what happens in asthma. So it's a very simple thing. It is just that we are breathing things. Sometimes some of the things we are breathing, our lungs react to it. They don't like it. And therefore, it gets swollen, too much mucus is being produced, and then it causes some blockage and other problems. Mbokk yi, lu ñoo wax rek mooy, wanoon nañ leen fii nii ci programme bii nii passé, furfur yi naka la mel, naka la fa ngelaw bi dee duggee, naka la ngelaw bi dee génnee, ak lan la soxla ci ngelaw bi. Waxoon nañ leen tamit ne ngelaw bi nga xam ne ñu ngi ko nokki, lu tuuti rek la ci suñ furfur yi soxla, suñ yaram bi soxla, mooy loolu ñuy ooyee oxygène. Lu ci des yëpp dafa dugga rek, waaye dafa war a tee génna. Waxoon nañ leen tamit ne ci biir jaww ji nii, lu bari moo ci nekk, yu bari ñun duñ koo gis. Am na ay doomi jàngoro yoo xam ne ñu ngi ci jaww ji léegi nii, ñun mënuñ koo gis. Am na punda boo xam ne yenn yi punda bi di nga ko gis, punda bi su nekkee dafa tikk di nga ko gis. Yenn yi nag punda bi doo ko mën a gis. Fii nii ci room bi su nekkoon ne bale nañ ko, dina am punda boo xam ne mu ngi des fii boo xam ne yow da nga koo nokkiwaale. Waaye sa yaram bi lañ defalee ba nga xam ne soo ko nokkee soxluloo ko, nekkut lu baax ci yow, da nga koo nokki génneewaati ko. Waaye nag am na ay mbir yoo xam ne, ay nit yoo xam ne dañ am lu ñoo ooyee sensitivity, dañ sensitive. Am na ñoo xam ne léegi nii, am na diw yoo xam ne suñ ko diwoo wala saabu yoo xam ne suñ ko diwoo rek seen yaram bi néewi. The same thing, am na loo xam ne am na ñoo xam ne suñ nokkee punda rek ci nokkeekaay bi dafa commencé néewi, commencé di indi ñendaxit bu bëree bëree bëri foofu noonu. Nga xam ne léegi nii luy xew mooy dafa fatta nokkeekaay bi. Nga xam ne kii nga xam ne mooy nokki, foog naa ñu ngi leen ko wan ci vidéo yi, dina am problème pour nokki bi dugga ci biir, nokki bi di génna. So loolu mooy problème yi asma. Problème yi asma yëpp suñ ko seetee loolu la, mooy nokki nga li nga xam ne sa yaram buggu ko. Dafa des nag si nit ki. Am na ñu bëri ñoo xam ne léegi suñ nokkee punda du leen jox benn problème, dañ koo nokki waati génnee ko rek. Am na ñoo xam ne nag Yàlla daf leen bindee ba nga xam ne suñ nokkee punda bi rek dina leen indil ay problème. Suñ demee ci biir programme bi dinañ si gën a dugga, ñu gën koo mun a understand.
Mbaadiŋolu, hani kabii doroŋ ka kacaa continue, ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n na kacaa ɲaa be tiliŋ na asma la. Komiŋ lukuŋ tambilaa ŋa a yitandi ali la le, comme kafoo ka dookuwo ke ɲaamiŋ, aduŋ n ka foɲoo miŋ N ka niyo jii a la, a ka duŋ kufukafoo kono ɲaameŋ, aduŋ a ka finti ɲaameŋ. Aduŋ foɲoolu miŋ ye a loŋ ko n ko na dinkiraalu to n be siiriŋ, n ka tara daamiŋ to, foɲoo miŋ ye a loŋ ko n ka nii jii a la, a maŋ ke foɲo kenseŋo le ka duŋ. A foɲoo niŋ kuu jamaalu le ka duŋ, doo bi jee aniŋ jankari meseŋolu ka duŋ ne, doo bi jee aniŋ kankaŋolu ka duŋ ne. Niŋ a tara a mu kankaŋ jamaa le ti, n ka wo je le, bari foɲoolu doolu bi jee niŋ n ka wolu, n ka niyo jii miŋ na, kankaŋo ɲiŋ n buka a je. N si tara noo siiriŋ jaŋ ne, komi fitarilaalu ye fitaroo ke, bari hani kabii i be kankaŋo doo tu la jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko ntolu ɲaa te wo je la, bari niŋ n ka niyo jii doroŋ, niŋ wo kankaŋo be duŋ na le, aduŋ niŋ a futata jee, niŋ a tara a maarii maŋ hani problemoo soto, a maarii maŋ hani saasaa soto, a maarii a ka foɲoo fintindi noo le a ɲaama, a ka futa kufukafoo to le, kufukafoo duŋ ka suula domandiŋ ne la ɲiŋ foɲoo to, too miŋ bee ka duŋ jee, a bee ka fintindi le, wo le ka ke foɲo kuruŋo ti miŋ ye a loŋ ko baluu maŋ suula a la. Bari niŋ a tara a maarii mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, a maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye asma soto le. Niŋ a tara a ye ɲiŋ foɲoo taa le, a ye nii jii, a foɲoo niŋ kankaŋ meseŋolu minnu ka taa, wo kankaŋ meseŋolu i ka a je le, i ka a je kufukafoo, a ka kumaasi ka yiti, niŋ a yitita jee, i si a je ko a ka komiŋ haakoo waraŋ namaŋ namaŋo, a be wo le fintindi la, a ka wo le dadaa jee. Wo namaŋ namaŋo duŋ siloolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko foɲoo ɲanta ka tambi i la. Wo namaŋ namaŋo duŋ ka wo siloolu le suki, i si a je a maarii niijiyo se koleyaa, a niijiyo se kuliyaa a bulu, a maarii niijiyo se koleyaa a bulu baake. I be a je la wo maarii duŋ, wo mu taamanseeroo le ti miŋ ye a loŋ ko a maarii ka a loŋ ko asma ka wo kuuraŋ, wo moolu ka asma le soto. Niijiyo ka koleyaa a bulu le bayiri foɲoo miŋ ɲanta ka futa kufukafoo to, siloolu minnu ɲanta ka foɲoo duŋo sooneyandi bala jaatoo kono doroŋ, wo namaŋ namaŋolu ka jee suki le, a maarii buka a niyo jii noo. A ka munta ko bii niŋ i ye tuloo taa miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa i bala jaatoo bala, i ye tuloo ke i bala jaatoo bala, i ka a je bala jaatoo a si ke a se yiti, a si ke a se wuli. Ate ɲiŋ kuu kiliŋo le ka ke kufukafoo to, fo a maarii la niijiyo se koleyaa a bulu, a maarii la niijiyo se kuliyaa a bulu. Woto hani kabii doroŋ m be kacaa seyindi la docteur la, niŋ ka duŋ programoo kono ka kacaa jamfandi moolu ye.
Thank you very much. So what I will do is, before we go on to the next thing, we want to talk about the symptoms. What happens to the person that has asthma and he has an attack? When they breathe in something they are not supposed to breathe in, and the swelling happens, the mucus happens, what happens to them? And as soon as I talk in Wolof and Mariama talks in Mandinka, we will show you a short video just to explain how these symptoms come about. Mbokk yi, ni ñoo def rek mooy dina am luñ leen a wan léegi nii pour just wan leen naka la ki nga xam ne am na asma ba place yooyu noonu fata, nokki bi jafe, naka la ko dee di affecté. Bu gàtta la rek, suñ leen ko wanee ba pare ñu mun a delsi.
Mbaadiŋolu, hani kabii doroŋ, m bi naa video le yitandi ali la miŋ ye a tinna ko komiŋ n ka ɲiŋ miŋ bee kacaa teŋ doroŋ, n ko niŋ foɲoo dunta jee, foɲoo miŋ ye a loŋ ko a maarii asma soto le, foɲoo futata jee, a ye namaŋ namaŋolu ke fo foɲo siloolu wolu sukita. Niŋ a tara a sukita a ka ke ɲaameŋ, n lafita ka wo video le yitandi ali la pour ali la jeeroo se jamfa.
Smooth muscle constriction results in the feeling of chest tightness. Excess mucus and increased inflammation can cause coughing. And the wheezing noise? That happens because as the airways constrict, air whistles as it passes through the narrowed space.
Well, thank you very much. We have all seen what happened. I just want to demonstrate very quickly what happens when the person cannot breathe. I'm here breathing. Nobody can hear my breathing. The problem with asthma is not when you are breathing in. That also is difficult, but the most problem is when you are trying to breathe out. What you breathe in, how you're going to breathe it out, that is the problem. And typically, they breathe like this. I hope I'm doing it properly. So with that sound that you can hear. So when they're breathing out, that sound comes out. It's a whistling sound, and it can be very dangerous. Let us also just, after we speak in Wolof, listen to a real asthma patient. I'm not a real asthma patient. I was just pretending to do it. But we will listen to a real asthma patient, and then we will see how the breathing is like so that people can recognize that. Mbokk yi, lu ma doon di jéem a wane rek mooy gannaaw buñ gisee vidéo boobu noonu, gis nañ fata fata bi naka la dee di mel ci nit ki. Léegi nii, wan naa leen ki nga xam ne dafa nokki, mu ngi am asma, naka la dee nokkee. Nokki bi, bu ci gën a jafe si ñoom mooy suy nokki mu génna. Su demee ba fata fata bi am na, su buggee nokki mu génna, Foofu la problème bi dee di am. Nga gis su nokkee nga dégg lu mel ni luy wëlis noonu ci nokkeem bi, su nokki bi di génn. Noonu la nokki asma mel. Dinaa bàyyi Mariama explain loolu noonu rek. Su nekkee ne pare na, den dinañ leen wan, du nekk vidéo, dafa am ay lu ñoo déglu rek, loo xam ne loolu nit ku am asma la dégga, koo xam ne mu ngi doon nokki, ñu tape ko.
Mbaadiŋolu, komiŋ ali ye miŋ je teŋ doroŋ, docteur ye miŋ yitandi ali la ɲiŋ waati sutuŋ kono, wo loŋ komiŋ niŋ moo ye asma soto, a la niijii kaŋo ka kuma ɲaamiŋ, a la niijii kaŋo ka koleyaa a bulu ɲaamiŋ. Bari a mu kuu le ti, i ka foɲoo miŋ dundi, wo ka sooneyaa i bulu le, bari puru ka foɲoo miŋ fintindi, miŋ ye a loŋ ko foɲoo miŋ niŋ kuu meseŋolu taata jee, a ɲanta ka finti baloo kono, a ka finti ɲaameŋ. A maarii ka koleyaa kuwo miŋ soto, aduŋ niŋ a maarii nii jiita, i ka kumakaŋo miŋ moyi a la niijii finti kaŋo to, a ye wo le yitandi ali la teŋ doroŋ. Niŋ n bota wo to hani kabi, ate maŋ ke asthma patient ti, bari a ye taamanseeroo le ke ali ye doroŋ puru ali si a suutee, moo miŋ ka wo niijii koleyaa soto. Woto m be miŋ ke la doroŋ, m be video yitandi la ali la miŋ ye a loŋ ko moo miŋ faŋo ye asthma soto, kabiriŋ a be a niyo jii kaŋ, a ye koleyaa kuwo niŋ bataa miŋ soto jee, aduŋ a ka kuma ɲaameŋ, puru ali ye wo jiibee, ali a jiibee.
Okay, thank you. So we've all heard how it is, and this is typically how it is. So parents should know this pattern of breathing so that if they see their child breathing, because asthma is not every time that you have the symptoms. When the child is not having the symptoms, the child is perfectly normal. There's no problem whatsoever. It's just like any other child. But when they have the attack, it can be very life-threatening. And as we can see in the video and we can hear, the problem is of heavy breathing. The chest becomes tight. So as if, you know, you're being tied down by a rope, just like we saw in that video. And then the child or the person who has the asthma, it's not only children that have asthma, will also start breathing very fast, and you will hear that noise when they are breathing. These are the things. And also they will be coughing. The reason they are coughing is that they're producing a lot of mucus, and that mucus needs to come out. As I said, coughing is a protective mechanism. So you're coughing out to bring out that mucus, which also has some particles in it that need to come out. That is why the person will cough. So it is cough, tightness of the chest, and that noisy breathing that happens to the person. These are basically the symptoms that happen in asthma. Mbokk yi, comme nuñ ko gisee rek ci vidéo yi yooyu noonu, ñetti mbir moo dee xew su nekkee ne nit dafa am attaque. Nit ki nga xam ne nag dafa am asthma, du time bu nekk la dee feebar. Am na time yoo xam ne soo ko gisee dafa normal, mel ni kenn koo xam ne amul benn problème. Time bi nga xam ne amul asthma, su demee ci docteur sax, docteur du mun a xam ne kii am na asthma. Soo ko seetoon, du mun a xam ne kii am na asthma, parce que asthma bi yëpp réaction boobu noonu rek la, mooy ne am na loo nokki loo xam ne néewil na place bi. Time bi nga xam ne néewi néewi boobu noonu amut, doo yëg dara sa yaram. So su nekkee nag loolu am na, yan mandarga ngay gis? Gis nañ ko comme niñ ko gisee rek, mooy ne dënn bi dina fata. Dina mel ni dafa fatta, du mun a nokki bu baax, mu mel ni dañ ko takka, dañ takka dënn bi ba nga xam ne du mun a nokki, comme niñ ko gisee si vidéo bi. Dina sixat tam. Lu tax muy sixat mooy ñendaxit boobu nga xam ne ñu ngi koo defal ci biir dënn bi dafa war a génn, dënn baa ngi koo try génn, so moo tax muy sixat. Nokkeem bi dina gaaw, ba pare dinañ dégg noise boobu noonu nga xam ne su nit di nokki te amul benn problème doo dégg benn noise, waaye kooku noonu di nga dégg lu mel ni luy wëlis loo xam ne mu ngi génn ci moom.
Mbaadiŋolu, komiŋ ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, video ye a yitandi ali la ɲaameŋ. Komiŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ye asthma soto, niŋ a be a niyo jii la, a ka koleyaa kuwo miŋ soto jee, aduŋ a la niijii kaŋo ka kuma ɲaameŋ. Ɲiŋ bee ka kuu kiliŋ ne yitandi, wo lemu doroŋ ko foɲoo miŋ taata jee, a ye dookuwolu miŋ ke jee, komiŋ ka jee yitindi, siloolu miŋ ɲanta ka foɲoo fintindi, ka a maakoyi puru foɲoo finti, a ɲanta ka finti ɲaameŋ. Wo siloolu ka suki le bayiri, komiŋ namaŋ namaŋ wo lemu komiŋ ɲiŋ haakoo miŋ bi jee, a ɲanta ka finti le. Wo siloo duŋ ka suki le, aduŋ a maarii niŋ a be a niyo jii la, a maarii ka bataa baake le, aduŋ ka ɲiŋ kumakaŋolu miŋ moyi le. Ɲiŋ kumakaŋolu duŋ minnu ye a loŋ ko taamanseeroolu minnu ka a yitandi, wo loŋ komiŋ a maarii ka tootoo le. Komiŋ niŋ ali ka ali hakkiloo tu nuŋ kacaa tambilaa to, ŋa a fo ko nuŋ tootoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka baluwo faŋo tanka le, a ka kufukafoo tanka le. Woto wo tootoo ɲiŋ a maarii bayiri ŋa a fo ko siloolu miŋ ka foɲoo tambindoo sooneyandi, wo foɲoo, wo siloolu ɲiŋ sukita le, wo namaŋ namaŋolu le wo siloo suki. Woto a maarii ka tootoo le puru wo feŋolu se, wo namaŋ namaŋolu se finti noo puru a la niijiyo se sooneyaa noo.
Fo kaka bii duŋ fulanjaŋo duŋ be miŋ fo la, wo lemu komiŋ a maarii la niijiyo ka kuliyaa le. Niijiyo buka sooneyaa a bulu bayiri siloolu ɲiŋ sukita le. Aduŋ a maarii niijii kaŋo ka kuma le. Ali ye miŋ jiibee, doctor ye kumakaŋo miŋ fintindi wo aniŋ video to, wo kumakaŋolu fanaŋ ka tara jee le. Woto ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a je doroŋ n si a suutee a maarii bala, ko surtout alifaalu minnu ye a loŋ ko i dindiŋolu be i bala, aduŋ ɲiŋ dindiŋolu ye ɲiŋ kuuraŋo soto le. Niŋ i ye wolu siifaalu je jee, wo taamanseeroolu je jee doroŋ, i hakkiloo ɲanta keesoo le ko doroŋ a maarii be asthma attack le kono. A maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko waati wo waati i si a suutee noo moo bala, moo si a soto noo le, a si tara taama kaŋ, a be a la haajoo ke kaŋ. Hani i taata doctoroo yaa, komiŋ doctor ye a fo ɲaameŋ, niŋ a tara i maŋ a fo a ye, i wo ɲaa taata ɲaa kaŋ doroŋ, bari a te a loŋ na. Bari ɲiŋ mu taamanseeroolu le, ɲiŋ mu mandaragolu le ti minnu ye a loŋ ko i ka a yitandi ko a maarii ye asthma soto le, aduŋ a maarii be bataariŋ ne niŋ a be a niyo jii kaŋ. Doctor.
Thank you very much. So as we said, asthma is something that most people, they have at an early stage in their life, and they live with it. Some people, it gets better with time. Most people, they live with it for the rest of their life. So they get used to it, and they know how to treat it when they have an attack. And we are going to go through those treatment, the ways that they are treated when somebody has an attack. But if you get to go to a doctor, if this is the first time that you're having the attack, or you get a severe attack and you go to a doctor, what does the doctor do? The doctor will usually examine you, will listen to the chest. We showed the stethoscope the last time, is that thing that we put in the ear and listen to the chest. And if it is a mild one and you are not hearing that whistling sound coming out, then with that device, you would be able to hear that whistling sound when they are breathing out, even though, you know, if you don't have that device, you may not hear it in the patient. That is the beginning. Okay, when it becomes very serious, then everybody who is around will hear that sound. But the doctor can detect it early on by listening. They may do some other tests for you to tell you to blow in a machine to see how your blowing out is coming out. They may do some blood tests to see whether what triggered it in you is some form of infection. They may do an X-ray, and, you know, they may do an allergy test, which is not widely available here, where they put something in your skin and see what you are allergic to, so that you can prevent yourself exposing yourself to that material in the future. But these are the things that doctors may do to try to diagnose the problem when you go and see a doctor. Mbokk yi, lu ñoo wax rek mooy ne asma bii nii nekk na li nga xam ne nit ki daf dee jànkuwante ak moom, lu ci ëpp yëpp dañ dee jànkuwante ak lii seen dunda yëpp. So dañ dee dem ba miin ko, ba xam yi nga xam ne moom la ñoo def pour faj seen boppa time bi nga xam ne am nañ attaque. Loolu tam dinañ ci dugga ci kanam tuuti, waxtaanaa nit yi su nekkee ne am nga attaque, naka ngaay def ak naka ngaay fajee sa boppa. Am na ñu ci bëri ñoo xam ne ci seen kër yi la ñoo toog rek, am yoo xam ne ñu ngi koo def rek, affaire si demalaatil boppam, duñ jar ñu dem lopitaan. Waaye soo demee nag ba egga lopitaan, lan nga yaakaar ne docteur bi dina ko def ki nga xam ne moo laa faj? Wax nañ ne nokki bi, su nekkee dem na ba garaaw, sooy nokki, ku la dégg rek dina xam ne yow da nga am asma. Waaw, su nekkee mu ngee nokkee noonu rek, di nga yaakaar ne kii nii asma la am. Waaye su nekkee ne ci teel bi la nekka, mun naa am ne nit ki nekkul di nokkee noonu, waaye mu ngi am tuuti jafe-jafe ci nokki, mu dem ci lopitaan bi. Su nekkee ne docteur bi déglu na dënn bi ak lu ñoo ooyee stéthoscope, mooy li nga xam ne dañ ko dee def ci noppa yi, teg ko ci dënn bi noonu. Si njëlbeen bi nga xam ne sax ba tey soo ko déglu noonu rek doo dégg dara, di nga ko mun a dégg ak loolu noonu. Moo tax docteur bi dina ko teel a mun a xam balaa moo garaaw. Dina am yeneen test yoo xam ne dina la ko defal. Mun naa nekk mu defal la ay testi deret yoo xam ne pour mun a seet ndax da nga am jàngoro boo xam ne moo ko indi, ndax amuloo benn jàngoro. Dina nataal dënn bi tamit, dina dee di am njëriñ yenn yi. Ba pare am na yenn test yoo xam ne bëri waagut Gambia, waaye dañ la dee di péngu dara ci sa biir, ci sa der bi, pour seet ndax yow yooyu noonu lu ñoo wax allergens yooyu noonu, ndax yow daf la dee géttéen, ndax du la dee géttéen. Parce que nu ma ko waxee, nekkul ne ku nekk la dee géttéen. Am na ñoo xam ne suñ nokkee lu ñoo ooyee ki ponda bi, dina leen indil problème. Am na ñoo xam ne suñ nokkee ponda du leen indil problème. Am na ñoo xam ne suñ nekkee foo xam ne ay muus ñu ngi fa, xam nga muus tam daf dee génnee ay kawar yu ndaw a ndaw yoo xam ne nit yi dañ ko dee nokki, wala rab yoo xam ne comme ay xaj ak yooyu noonu, du leen jox problème. Am na ñoo xam ne daf leen a jox problème. Waaye yooyu noonu yëpp dinañ ci dugga. Waaye test boobu noonu mooy pour def ko ci yaram bi, dina la mun a wan ne kii lii mooy problème am, mu mun koo oytu pour nga xam ne foo xam ne loolu bëri na fa rek, du nekk foofu noonu pour mun a aar boppam pour mu am asma.
Mbaadiŋol, hani kabi ka duŋ kacaa kono doroŋ, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, asma mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu ye a soto le, aduŋ a ka i batandi le. Moolu doolu duŋ wolu bi jee, i niŋ i ka tara i bala le fo janniŋ i siyo be baŋ na. Aduŋ wolu doolu bi jee, i ka a soto le naŋ a tara i ka keebaayaa doroŋ, a ka bo i bala le. Bari minnu ye a loŋ ko a ka tara a meeta i la le, aduŋ wolu doolu niŋ a be keebaayaa kaŋ ne, wolu doolu ye a loŋ ne niŋ a tara i ye attack soto, a kuuraŋo ye i maa, i be miŋ ke la, doolu bi jee a buka jari faŋ puru i ye taa lopitaan, bayiri i ye a loŋ ne i ɲanta ka munnu ke suwo kono puru i ye faŋo soto. Bari niŋ a tara a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye i batandi fo i taata lopitaanoo to, doo bi jee i maarii, i si a niijii kaŋo moyi noo le, komi wo kumakaŋo miŋ ali ye a jiibee video to, aniŋ docteur ye miŋ yitandi ali la. Doo bi jee i si a moyi noo le, doo bi jee a maarii te a moyi la noo, i niŋ a si tara taama, bari a maarii ka miŋ kalamuta a bala, a la niijiyo ka koleyaa le. Aduŋ fo a ye taa doctoroo je. Aduŋ niŋ a futata doctoroo kaŋ duŋ, wo fanaŋ a ka dookuraŋolu le bi jee minnu ye a loŋ ko i ka dookuwo ke naa la puru i si a lamoyi. Komi ŋa a yitandi ali la nuŋ programme tambilaa to, wo lemu komi i ka miŋ bula i tuloo kono, i ka a fo a ye stethoscope, tubaaboolu ka a fo a ye stethoscope. Bari i ka a bula i tuloo kono, niŋ ali taata lopitaanoo to, ali ka a je baake doctoroolu ka a taa, i ka a laa moolu sisoolu kaŋ puru ka i sisoolu lamoyi. Wo siifaa doctoroo te a moyi la noo a tulu kenseŋo, bari niŋ a ye wo dookuraŋo taa doroŋ, a ye a laa i sisoo kaŋ, a si a moyi noo le, ka i maakoyi, i si a je, a si i maakoyi noo, a ɲanta ka i maakoyi noo ɲaamiŋ. Jamaa jamaa, i si miŋ ke noo doroŋ puru ka a yitandi i la doroŋ puru a ka dookuwo sooneyandi, wo lemu i si i samba noo le i ye nataaloo ke, komi i si sisi nataaloo ke ka a jiibee, wo le fanaŋ mu kuu le ti miŋ ka moolu maakoyi, mbaa i ye i samba lab, i ye yeloo juubee, ka a juubee fo a tara kuuraŋ meseŋo le ye a tinna a ye attack soto. Niŋ wo bota jee hani kabii doroŋ, i si test doo ke noo le, docteur ka a fo allergy test. A maŋ siyaa bankoo kaŋ jaŋ, bari i si peŋoo taa i ye a ke i baloo kono, ka a jiibee miŋ ye a tinna a ye asthma ɲiŋ attack soto. Niŋ n ko allergy doroŋ, wo lemu komi moolu doolu bi jee, i baloo, i jaatoo, i buka soŋ feŋolu doolu la, domoroo lemu, doolu bi jee wolu niŋ daafeŋolu buka sii noo, bayiri komi ɲankumoolu niŋ i ye a je, wuloolu, wolu doolu bi jee ka kuntuɲa meseŋ meseŋolu soto le minnu ka joloŋ i bala, aduŋ wo kuntuɲa meseŋolu m buka i je, n ka niyo sele noo le, niŋ m be niyo sele la, i ye duŋ. Wolu mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko i allergic ta wo la doroŋ, niŋ a tara i be wo dinkiraalu to doroŋ, a maarii si attack soto noo le. Woto niŋ i futata lopitaanoo to, ɲiŋ testolu le bi jee, doctorolu ka minnu ke i ye puru ka i maakoyi ka a suutee ko asthma attack wo le be i la, doctor.
Thank you very much. I mean, we've been talking about allergy, allergy. It's not the allergy that goes to go to Makkah or something like that. So before people say that Dr. Jaha said there is allergy, huh? So, but just for people to remember, it's called allergy because it is a reaction that our skin shows. Lu ma doon wax Mariama rek mooy bu nit yi di dégg allergy rek, allergy, foog ne alaaji bu dem Màkka moo dee indi lii nii. Waaye allergy si angale lu moo wane mooy ne dafa am loo xam ne yow sa yaram buggu ko. Am na ñeneen ñoo xam ne du leen dee jox bon problème, waaye yow soo ko nokkee wala mu laal sa yaram, mun na laa jox problème. Loolu mooy allergy boobu may wax noonu.
Mbaadiŋol, ka kacaa diyandi doroŋ, a ko a maŋ a fo ko komi niŋ ko moolu taata Maka, alaajolu minnu ka taa Maka, komi bayiri m be a fo kaŋ ne allergy, allergy, bari m maŋ a fo alaajolu minnu ka taa Maka wolu le ka wo naati naŋ. Puru moolu si a faham doroŋ, wo lemu komi allergies mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i jaatoo buka soŋ a la. Ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, moolu doolu bi jee, domoroolu bi jee de minnu niŋ i ye a domo doroŋ, i ka allergic a la le. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ kuntuɲa tiyolu aniŋ wulu tiyolu, wuloolu la kuntuɲa meseŋolu minnu ka joloŋ la, hani kabi aniŋ kankaŋolu. Moo doo bi jee niŋ i ye niyo jii a la kuu buka ke i la, moo doolu bi jee niŋ i niŋ wuloolu siita kuu buka ke i la. Bari doolu bi jee niŋ a niŋ i siita doroŋ i ka ɲiŋ problemoo soto le. Woto m maŋ a fo allergy, n ko allergies. Doctor.
Thank you very much. Okay. So now what we'll do is just go through some of the things that can irritate the person, that can trigger the asthmatic attack. As I said, the asthmatic person, as long as they don't have the trigger, they don't have anything, they are not exposed to what causes it to them, they can be okay. They will not have any problem. It's only when they are exposed that they start having these problems. So we want to just tell you some of the things that people react to. It's sometimes very difficult. Even the person who suffers from asthma, some people may know, okay, if I smell paint, it might come. If I smell some certain perfumes, it might come. But some people will never know what brings it on because there's so many things in the environment. So some of those things are the things that I want to mention now. And they include just the things in our environment. There are some certain dust that contains some certain mites, what we call mite. There are some organisms that are there that people can breathe in.
And that can cause in some people that reaction. What we call animal allergens, which is things that come from animals. Some people, they cannot have pets. They cannot live where pets are. If you have a cat in the house or a dog in the house and your child is having this, try for them to go somewhere where there is no pet and see whether they will have less attacks or not, because that can also cause it. And just some dirt in the house. I mean, if some people, it is because it's dusty, so people should make sure that they clean their houses if they have somebody who is asthmatic regularly, so that the dust doesn't accumulate on them. So these are some of the environmental allergens that we are talking about. Mbokk yi, dinañ dem benn benn ci yii nii, bëri na lool nag. Mooy mbir yi nga xam ne ki am asma dina la dee mun a jox problème nga am attaque bi. Wax nañ ne du ku nekk moo dee am attaque bi su nekkee ne nokki na yooyu noonu ñuy wax noonu. Waaye dafa bëri ba nga xam ne yeenay ki nga xam ne moo am asma du dee mun a xam sax lan moo ko dee di indil attaque bi. Dina dem ba mag a mag a mag, du mun a xam lan moo ko indil attaque bi. Ñeneen ñi nag dañ dee xam ne su ma nekkee fu ponde dinaa am attaque, su ma nokkee yenn façon yi, naka lañ ko ooyee, liskoloñ yi, dinaa am attaque, su nekkee ne ñu ngi peinture fenn ees dinaa am attaque, su nekkee ne maa ngi nekk foo xam ne mu ngi am ay rab comme ay muus ak ay xaj dinaa am attaque. Moo tax su nekkee ne am nga xale boo xam ne mu ngi am asma, yaa ngi am ay rab ci kër gi, yóbbu ko foo xam ne benn rab nekku fa, nga seet ndax dina mun a am attaque yooyu noonu, parce que loolu mun naa nekk bokk na si yu gën a bëri sax yoo xam ne xale yi daf dee di indil xale yi asthmatic attack boobu.
Mbaadiŋol, hani kabi doroŋ ka duŋ kacaa kono, lafita taamanseerondi, komiŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko moolu niŋ a tara a be dinkiraa to, a si a maarii la asthma attack o tariyandi noo le. Wo loŋ komiŋ ko ɲaamiŋ niŋ i be suwo kono, dinkiraalu miŋ ye a loŋ ko komiŋ kankaŋol siyaata jee, bagaasol siyaata jee, wo maarii miŋ ye a loŋ ko kankaŋo be siyaariŋ jee, a maarii niŋ a ye a niyo jii doroŋ a si asthma attack soto noo le. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a buka moo bee maa, moo doo se sii noo kankaŋo kono le, ate a kuuraŋo soto la, moo doo ye a loŋ ko ate niŋ a siita jee doroŋ, a maarii ɲiŋ na attack be tariyaa la baake le. Aduŋ hani kabi doroŋ, komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ, ko moolu doolu bi jee, i niŋ beeyaŋolu buka sii noo, ŋa taamanseeroo dii nuŋ, n ko ɲankuŋolu, wuloolu, doolu bi jee n ka saŋolu bee soto noo n na koridaa kono le, niŋ i be siiriŋ ɲoo kaŋ. Miŋ a tara a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ asthma soto, a maarii niŋ a si sii noo le, a te kuu ke la a la. Bari a maarii miŋ ye a loŋ ko a ye asthma soto, sako surtout minnu ye a loŋ ko dindiŋolu be i bulu. Niŋ a tara i ye wo daafeŋolu soto suwo kono doroŋ, a maarii, a dindiŋo, i ye a je ko a dindiŋo la attack ka siyaa le, a bondi jee, i ye a samba dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko ñiŋ daafeŋolu ti jee, moolu niŋ ñiŋ daafeŋolu maŋ sii, i ye a jiibee, ka a jiibee fo a tara a maarii be attack soto la le. Wo le ye a tinna doctor ka yaamaroo ke, komiŋ niŋ a tara m be dulaa to bagaasolu siyaata daamiŋ, wo bagaasolu duŋ kankaŋo, i ka kankaŋo attract le, n si a kata ŋa jee bagaasolu talaa jee, i si a je kankaŋolu minnu ye a loŋ ko a be sii la kaŋ pour a maarii niŋ a be a niyo jii la, a si a batandi doroŋ ŋa kata ŋa wo duŋ dinkiral, n ka na dinkiral topatoo pour i ye tara seneyaariŋ waati wo waati. Woto hani kabi doroŋ, kacaa kono m be ɲiŋ ne yitandi la foloo, komiŋ ko taamanseeroolu minnu ye a loŋ ko, wo kuwolu minnu ye a loŋ ko i be n na dinkiraa to ka asthma, niŋ a tara a bi jee, a maarii be a ye a niyo sele, i dunta doroŋ, i be asthma attack o tariyandi la moo bulu le. Woto ɲiŋ mu kuu fuloolu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa fo, doctor.
Thank you very much. I'm just going to continue listing because the list is a lot so that people can just hear that these things may be part of the problem. Another one is any infection, any respiratory infection. We've talked about bacteria and viruses in the environment. So if you have what we commonly call common cold, flu, then you are more likely to have an attack if you have asthma. If you are involved in a very strenuous exercise, you're more likely to get an attack. There are some medications that you take that can trigger the attack. There are common ones like aspirin. In people who have asthma, you have to be careful giving them aspirin because it can trigger an attack. If you are fat when you are asthmatic, then you are more likely to get an attack than somebody who is keeping their weight in order. So I will stop here, talk about it in Wolof, then we'll complete the list because, as I said, it's a very, very big list. Mbokk yi, dinañ continuer rek di leen wax yi nga xam ne am na ñoo xam ne suñ jànkuwante ak loolu rek dina leen mun a indil attaque, parce que dafa bëri, moo tax benn benn rek la ñoo demee ba maa waxee yu ci bëri yëpp. Benn mooy soo amee jàngoro comme lu ñoo ooyee common cold, am na ñu mooy socc, mooy soo sojee, Ki nga xam ne comme man léegi su ma sojee te aw ma asma, soj bi rek moom laay jànkuwanteel, ñendaxit di génna, may sexat xëj na, waaye du ma am problème yi nokki noonu. Waaye nag su nekkee ku am asma la, su sojee, problème yi nokki mun na koo gën a ñëwal ki nga xam ne sojut wala amut asma. Wax nañ ne tamit ki nga xam ne dafa am asma, su defee exercice, su defee tàggat yaram bu bëree bëree bëri ba nga xam ne léegi nii nokkeem mu ngi am problème, mun na koo indil attaque, parce que lu moo nokki nokki bu bëri la, punda be yooyu noonu yëpp dafaa dugg ci biir, mun na koo indil attaque. Am na garab yoo xam ne soo ko naanee tam, comme aspirine moo ci gën a kii, ki nga xam ne dafa am asma war nañu oytu di ko jox aspirine parce que mun na koo indil attaque. Am na yeneen garab nag, du jar ñu wax ko fii nii. Beneen bi nga xam ne tamit dina indil nit problème mooy ki nga xam ne yaramam dafa rëy. Su nekkee ne am na asma, mu toppatoo yaramam ba nga xam ne am na fu mu war a am, xëj na lu moo gën a amee asma mooy gën a tuuti ki nga xam ne moom yaramam dafa rëy. So yii nii si la bokka, su ko Mariama waxee ci Mandinka ñu jekkali yeneen yi.
Mbaadiŋolu, hani kabii doroŋ ka duŋ kacaa kono, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, feŋolu be n na dinkiraa to le minnu ye a loŋ ko niŋ a maarii niŋ a kuwolu naata ɲoo doroŋ, a maarii se asthma attack o soto noo le. Hani kabii ka kacaa jamfandi doroŋ, bayiri kacaa continue, bayiri ŋa a fo ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a jamfa baata le, bari m be a kiliŋ kiliŋ taa la le ka kacaa moolu ye. Kuu doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara a maarii ye a soto, a maarii si a suutee a bala ko a maarii be a si ke pour miŋ ye asthma soto aniŋ miŋ maŋ asthma soto, a be wo batandi la le. I ka a fo a ye fresh cold. M maŋ a loŋ a naata a too to ɲaameŋ, fresh ɲiŋ bota daameŋ. Doctor, I was just saying fresh, where it came from, but fresh cold, comme nuŋol ka tara boŋ na doroŋ. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara a maarii maŋ asthma soto, a maarii la wo be taa la noo, bari niŋ a tara i maarii ye asthma soto, a mu kuu doo le ti miŋ ye a loŋ ko a si i la attack tariyandi noo le. Fulanjaŋo duŋ comme moo miŋ ye a loŋ ko a be sembe dookuwo kaŋ waraŋ a maarii be bori kaŋ. I ye a je a maarii la niijiyo be tariyaa la baake le. Woto a be a niyo, niŋ a ka a niyo sela, niŋ foɲo jamaa miŋ bi taa, wo maarii fanaŋ, a se asthma attack o a soto noo le. Woto hani kabii doroŋ, booroolu doolu bi jee minnu ye a loŋ ko niŋ a tara a maarii ye a dii la, ye wo miŋ, wo booroo fanaŋ a se asthma attack o tariyandi noo le, wala booroolu minnu bi jee ko aspirin. Aspirin, a maŋ ke ko aspirin doroŋ noŋ, boori jamaalu bi jee le, bari m be ɲiŋ doroŋ ne taa la comme ka a fo ali ye aspirin, niŋ a tara a maarii ye asthma soto doroŋ ye wo dii a la, wo fanaŋ si a la attack sooneyandi noo le. Niŋ a tara moo miŋ ye a loŋ ko a baloo warata, comme nte fele jaŋ baloo be dooyaariŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a baloo warata, a la asthma sotoo tariyaa la nte ti le, nte miŋ ye a loŋ ko n baloo be dooyaariŋ. Wala woto, n na baloo fanaŋ ka jiibee, m be a dookuu la ɲaameŋ pour a kana wara fo a ye tambi. Wala hani kabii doroŋ kacaa kono m be continue la le, bayiri n ko a jamfata le, bari m be a kiliŋ kiliŋ taa la le, doctor.
The other thing that can cause is just environmental pollutants, things that pollute the air in the environment. For instance, cigarette smoking. People can smoke cigarettes and there's no problem. But if there's a child or somebody who has asthma where cigarette is being smoked and he inhales that cigarette smoke, it can cause him an attack. So this is one of them. The other thing is pollutants like the cars that we have here. I think at the moment there is no laws in the Gambia where the age of the car that comes here. And you have some cars that are really very bad and they're bringing out a lot of fumes and pollutants. And if an asthmatic is exposed to that, they may have problems breathing. So basically, any type of pollutant that is in the environment, and the examples we can give are smoking and the fumes that come from cars and so forth. Mbokk yi, beneen bu ñu mun a waxee léegi nii mooy cigarette. Xeeti cigarette am na ñoo xam ne suñ ko amee rek mun na leen a jox attaque. Su nekkee ne dañ nekk ay asthmatique. Am na koo xam ne nag moom mun naa tux nu ko neexee du ko jox attaque, waaye ki nga xam ne dafa am asthma, su nekkee yaa ngi am xale boo xam ne dafa am asthma si kër bi, ngay tux si kër gi, mun na koo indil attaque boobu noonu. Moto yi nga xam ne saxaar bu ñoo génnee, moto yi nag fii nii moom moto bu la neex rek indi, moto bi màgget na màggetut, saxaar bi nu moo génnee te ñu bëri la dee lor, nekkut sax ñu am asthma rek. Am na loraange yu bëri yoo xam ne mu ngi ci loolu noonu. Lu government bi war a taxaw la ne am na moto yoo xam ne definitely waruñ ko use fii nii. Soo demee bitim réew, at bu nekk dañ dee yóbbu sa moto bi check lu faa génn, exhaust bi lana faa génn. Su nekkee ne lu faa génn bëri na, egg na benn level rek, dañoo condemn moto boobu noonu, moto boobu noonu du mun a tee daw foofu noonu. Am na ñu bëri nag façon moto yooyu nga xam ne jaratul dara foofu noonu, moom lañ dee jël indi ko fii nii, ñun nag ñuy cee loru ci biir dëkk bi.
Mbaadiŋol, hani kabi ka duŋ kacaa kono doroŋ, komiŋ docteur ka miŋ fo teŋ, wo loŋ komiŋ na dinkiraalu to kuwolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i ka asthma attack tariyandi asthma tiyolu kaŋ ne. Hani kabi doroŋ ŋa kacaa, ŋa a fo ɲaameŋ, kuu foloo miŋ m be a commencé la daameŋ, ko komiŋ niŋ a tara maarii kaŋ, bayiri n ka moolu je le cigarette sabalaalu jaŋ, luwaalu ti jaŋ fanaŋ, moolu ka cigarette o saba le, a diyaata i ye ɲaamiŋ, manoo kaŋ daa wo daa, a diyaata itolu ye ɲaamiŋ. Aduŋ moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara a maarii ye asthma soto, wo maarii mu tambilaa le ti, ite be cigarette o saba la, a diyaata i ye ɲaamiŋ, wo maarii ye wo cigarette seeroo taa, surtout minnu ye a loŋ ko i be suwo kono, dindiŋolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye asthma soto le. Niŋ wolu ye wo cigarette seeroo taa doroŋ fanaŋ, i fanaŋ ye i niyo jii a la doroŋ, a ka i la attack o tariyandi baake le. Woto cigarette sabalaalu, m be i daani la fanaŋ niŋ a tara i be a ke la doroŋ, n si hakilituwo ke jee baake. Bayiri n ka a ke moolu kono le, aduŋ m buka a loŋ miŋ ye asthma soto. Bayiri a maŋ ke ko waati wo waati ŋa a fo ɲaameŋ, moo wo moo doroŋ i si a jiibee noo le ko asthma be a la le, niŋ a tara taamanseeroo maŋ finti a bala. Hani kabi doroŋ na motoolu minnu ye a loŋ ko m be i borindi kaŋ bankoo kaŋ, ate ɲiŋ luwaa kiliŋo miŋ ŋa a commencé, ate luwaa kiliŋo loŋ motoolu fanaŋ, moto tiɲaariŋolu minnu ye a loŋ ko tubaaboolu faata i la, ntolu moolu yaa miŋ ye a loŋ ko luwaa te n na jaŋ pour moto siifaa miŋ ɲanta ka jii jaŋ, moto siifaa bee le ka naa jaŋ, aduŋ moto doolu bi jee niŋ a tara wolu malata doroŋ ɲiŋ siisii fiŋo miŋ faŋo ka finti i kono, tubaaboolu ka a fo a ye fume, wolu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ beteyaa n jaatoo to, hani minnu faŋo jaatoo be kendeyaariŋ a maŋ beteyaa i to, sako moo miŋ ye a loŋ ko asthma be a la, niŋ wo maarii ye niyo jii wo la doroŋ a maarii fanaŋ na attack si tariyaa noo le. Woto hani kabi doroŋ m be mansakundaa daani la pour motoolu minnu ye a loŋ i ka duŋ bankoo kaŋ, i ka i jiibee, i si luwaalu landi, i si a je motoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, i kana bori bankoo kaŋ, doctor.
Yes, the last set that I'm going to talk about are things like perfumes. Some people may be allergic to it. Things like paint in the house. When a house is newly painted, people can be allergic to it. The other thing before we close this part and go to the treatment is things that can make a child to get asthma later in life. Okay, a child who was not supposed to get that asthma, to get asthma in life. One of them is cigarette smoking. If the mother is smoking cigarette, thankfully in Gambia here, we did not, let me use the past tense now. We did not have many ladies smoking cigarette. It was not known in the Gambia. But if a woman is smoking cigarette when they are pregnant, there is a likelihood their child can become asthmatic, the child that will be born. So it will be the mother's fault that this child has got asthma. Unfortunately, now we cannot say that. A lot of our young girls are beginning to get the habit of smoking because it's a vogue and they need to go to places where they go and then they start smoking. And it can be very, very dangerous. The other thing is breastfeeding. It has been noticed that people who give their children cow milk very early, without breastfeeding them for a certain time, can also get asthma later in life. Mbokk yi, kon suñu balaa ñoo tëj boor bii nii rek, am na yeneen mbir yoo xam ne mun naa indi asma. Wax nañoon saxaar yi génn ci moto yi, waaye tam peinture, am na ñoo xam ne suñ peinturee place es ñu nokki peinture boobu noonu mun na leen a indil asma. Am na façon yi liskoloñ yoo xam ne dina leen indil asma. Waaye bu gën a am solo bu ma bëgg a waxtaanee balaa noo joo tëj fii nii mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo tux cigarette. Ma ne nag, sant Yàlla ne cigarette si jigéen bariwutoon Gambia. Waaye mu ngi commencé nag léegi. Am na xale yu bari yoo xam ne xëj na du nekk ci dex gi, waaye ci capital bi fii ak yooyu noonu, am na xale yu jigéen yu bari suñ génnee, loolu mooy seen pastime, mooy di tux cigarette ak yooyu noonu. Te loolu war nañ koo discourage bu baax a baax, parce que seetlu nañ ne yaay bi nga xam ne mu ngi biir di tux cigarette, doom buy génnee ci moom mun na koo jox kas asma. Beneen mbir mooy last mbir moo xam ne dinaa ko wax si loo xam ne daf day joxe asma, mooy jox xale meewi nag si lu teel. Fekk na mu ngi am 1 week rek or 2 week rek, nanguwuloo koo nampal, di ko jox yeneen façon ngi meew, mun na koo indil asma. Ñooñu ñoo dee gën a bëri asma, ñi nga xam ne seen yaay yi daf leen nampal time bu ñoo nekk xale. So bii la ñoo kii, su nekkee ne Mariama translate na lii ba pare, ñu ñëwaati nag dugga nag si faj bi, ki nga xam ne dafa am asma, naka lañ koo fajee.
Baadiŋol, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, m be hani kabi doroŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko i be n na dinkiraa to pour ka asthma attack tariyandi asthma tiyolu kaŋ, m be wo kacaa le fo la moolu ye. Ŋa a fo nuŋ ko siisiyolu niŋ minnu ka bo motoolu to aniŋ cigarette sabalaalu. Bari penturoolu doolu bi jee fanaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i ye penturo ke suwo kono, penturo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka asthma attack tariyandi noo asthma tiyo kaŋ ne. Niŋ bota wo to komi liskoleɲolu, spray doolu bi jee, liskoleɲolu miŋ ye a loŋ ko niŋ moolu ye a maa doroŋ doolu ye a seeroo taa, a ka i la attack fanaŋ tariyandi noo le. Docteur ka miŋ fo teŋ Wo loŋ komiŋ alhamdulillah nunto, cigarette sabalaalu, komiŋ musoolu minnu ka cigarette saba, nunto a maŋ siyaa, bari saayiŋ n dunta jamanoo miŋ kono, m maŋ a loŋ santoo to be ɲaamiŋ, bari komiŋ n na ɲiŋ capitaloo to jaŋ, sunkutundiŋolu saayiŋ ye cigarette saboo commencé le, bari itolu ye a miira ko niŋ doolu ye a je ko niŋ i buka a saba doroŋ, i daa te moolu minnu ye a loŋ ko i be life kono. Bari sunkutundiŋolu ye a commencé le ka a saba, woto wuluulaalu si a kata ye a jiibee, aniŋ moolu fanaŋ si a kata ye a juubee ka wo kacaa ke puru wo si talaa bankoo kaŋ. Fulanjaŋo miŋ a ko a lafita ka a fo, komiŋ dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a baa ka sigareetoo saba, a be a baa konoo baa la, a baa ka sigareetoo saba, woto wo maarii, a fanaŋ ye kuu soto le miŋ ye a loŋ ko a si asma noo a diŋo la le. Aduŋ a fanaŋ, hani kabi ate ɲiŋ dindiŋ kiliŋolu to doroŋ, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a wuluuta, a taata fo lookuŋ kiliŋ, i ka moolu doolu je le, baalu doolu je le, i ka tariyaa le ka niisi nonoo dii dindiŋo la. M maŋ a fo ko i ka nonoo bo niisoo to directly. Saayiŋ a siifaa, tubaaboolu ye a dadaa le, a jamaa bi jee, i ka wo taa ka a dii dindiŋo la. Wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a si dindiŋo ɲaatilindi noo le puru ka asma kuuraŋo soto. Bari janniŋ m be duŋ na puru ka niŋ a tara maarii ye attack soto, i be a jaara la ɲaamiŋ. N lafita ka kuu kiliŋ miŋ lafaa jee doroŋ, wo loŋ komiŋ cuuraayoo. Cuuraayoo mu kuu le ti, niŋ i dunta moolu la koridaalu kono, cuuraayoo i ka a ke le fo a ye siisii. Niŋ i dunta i ɲaa buka i je, wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wuluulaalu si i hakiloo tu jee baake, surtout dindiŋolu minnu ye a loŋ ko asma be i la, aniŋ minnu a te minnu faŋ la faŋ, bari niŋ m be cuuraayoo ke la, ɲaa le bi jee, n si a ke ɲaamiŋ, n kana buŋo bee siisindi. Doctor, I was just talking about this scented fragrance that we put in the local way.
Yes.
Yes, to advise.
I think, you know, it is in the perfumes and things like that. You are absolutely right. I mean, that one, not only the scent that is coming out, but the smoke that is coming out from it. And really, it is perfectly okay for most people. But for people who are asthmatic, so if you have somebody asthmatic in your house, be careful. If you have visitors coming, be careful, because those visitors, you may not know that they are asthmatic or not, and then they can come in and have a problem. So basically, we have talked about asthma, we have talked about the symptoms, but now we come to the treatment of asthma. The first thing that we need to tell everybody is that asthma cannot be cured. Okay, it's like hypertension, like diabetes, like you control it, you don't cure it. So I was surprised in the past when we heard people saying that, you know, they are curing asthma on Wednesdays and something else on Thursdays. But you know, it is not curable. So please, let us not look at that. I mean, it's not something that can be cured. It can disappear with time. Some people may have the allergy, then later on they don't have the allergy anymore. But it is not because somebody has given you a medicine. So as doctors, we cannot give you medicines that will cure it. We can control it. And usually we only control it at the time that you have attack. We try to prevent it. We try to tell you the things that you should prevent. So don't be in a dusty place. Don't be places where people are smoking. If you think that it's an animal allergy, don't be near pets and things like that. That is prevention of the attack. But when you have the attack, what do you do? That is what we will come to next. Mbokk yi, lu ma njëkk a bugg a wax fii nii ci mbiri faj bi mooy ne asma du lu ñoo faj mu jeex takk. Waaw, nekkul loo xam ne dañ koo faj mu jeex takk. Ok, dañ ko dee di contrôle comme nu ñoo contrôler high blood. High blood soo ko amee rek am nga ko. Nekkul loo xam ne dañoo ne léegi nii jox nañ la garab, léegi jeex na, ëllëg bul naanati garab, déedéet. Boobu garab bi da ngaa continuer di ko naan mu contrôle ko. Noonu la diabète mel, mooy diabetes. Noonu la asma tamit mel. Loolu noonu ci sa biir yaram la nekk, nekkul loo xam ne dañ koo faj génnee ko ci sa biir yaram, jeex na takk. Moo tax daf ma daan jaaxal ñi nga xam ne dañ daan wax ne ñoom dañoo faj asma àllarba wala alxames. Am na suma benn mbokk sax boo xam ne mosoon naa ñëw, daf dee ñëw añ si si kër gi, ñëw ne, "Ah, man suma doom bi faj nañ ko léegi nii, amatul asma." Ma ne ko, "Ah?" Mu ne waaw. Ma ne ko, "Ok, baax na, nañ seet." Next week mu ñëw, mu ne, "Laa ila, asma bi tey la gën a garaaw." Parce que xam nga nekk na loo xam ne yenn yi daf dee di wàññeeku. Waaw, den mu ñëwaati. So su nekkee ne nag nit ñëw na ne faj na ko, bàyyi ko rek time, dina ñëwaati wax la ne lii nii ñëwaati na. So loolu la, loolu mooy bu njëkk boo xam ne moom la. Faj bi nag moom lu ci njëlbeen bi mooy ñu aar, nga aar sa boppa. Su nekkee xam nga ne soo nekkee ci boori ay muus ak ay xaj ak yooyu noonu dina la indil asma, nga oytu yooyu noonu. Su nekkee gis nga ne su nekkee ne am na fu am cuuraay, di nga am foofu noonu asma, nga moytu cuuraay. Su nekkee ne gis nga ne soo génnee ci biti, moto yi fu ñoo daw daw lu bari loolu noonu di nga am asma, nga moytu loolu noonu. So first treatment bi mooy moytu.
M Mbaadiŋol, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, m be duŋ na a jaararoo le kono. Ŋa kuwolu fo ali ye le komi n na dinkiraalu to, minnu ye a loŋ ko i ka asthma sotoo tariyandi moolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko i ye asthma soto. Bituŋ saayiŋ duŋ m be duŋ na komi a jaararoo le kono. Bari ka a fo moolu ye ɲaamiŋ doroŋ, a maŋ ke kuuraŋ ti miŋ ye a loŋ ko jaarar be a la le. I ka a Jaara noo le. A bi jee le komi yele siloo, i ka booroolu dii i la, i ye wo booroo miŋ, niŋ i ye foɲo booroo ɲiŋ na doroŋ, yeloo ka sele le koteke. Booroolu le miŋ ye a loŋ ko i ka yeloo control. A bi jee le komi niŋ a maarii ye sukuroo soto, i ye booroo dii i la, i ka wo fanaŋ miŋ ne. Niŋ a tara i ye foɲo wo booroo la doroŋ, sukuroo ka sete le, aduŋ a ka a maarii mantoora noo le. Asthma fanaŋ mu wo le ti. Booroolu bi jee le minnu ye a loŋ ko n ka a dii le puru a ye moolu maakoyi. Bari komi n ka a Jaara le hani, jaaral te a la. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a buka Jaara noo. Woto komi doka ye a fo ɲaamiŋ, komi n na ɲiŋ cuuraayolu minnu n ka a ke suwo kono, n se n hakkiloo tu niŋ a tara ite ye a loŋ ko i ye asthma soto le, i se maarii se hakkiloo tu, i kana sutiyaa wo dinkiraa la. Niŋ a tara fanaŋ komi n na ɲiŋ daafeŋolu minnu ye a loŋ ko niŋ i ka tara suwo kono, komi i ka a fo ɲankumoolu aniŋ saŋolu niŋ wuloolu. Niŋ a tara ite ye a loŋ ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i niŋ i tarata ɲoo kaŋ doroŋ, i la asthma attack o ka naa le, i se maarii se hakkiloo tu, i kana sutiyaa wo maafaŋolu la. Bari a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a buka Jaara, aduŋ m be a fo la moolu ye ko jaaral te a la, bari komi siloolu le bi jee minnu ye a loŋ ko n ka a fo moolu ye, aduŋ booroolu le fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko a ka dii le puru a ye a maarii maakoyi, puru a maarii se a faŋo maakoyi noo niŋ a tara a ye attack o soto.
Doctor. Thank you. So when you have an attack, what do you do? When you're used to it, you are taught the things that you should do so that you don't have a severe attack. The attacks can be either mild, moderate, or severe. When it is severe, then you need hospital care. But when it's a mild attack or a moderate attack, you can prevent it to become a severe attack by taking steps. The steps are get out from where the allergen is. The second step is to use things like this. It is called an inhaler. And you just open it and then you press, something comes out and you breathe it in into your lungs, and it opens the breathing spaces and it stops the progression of the disease. So if you know that and you have something like this, then you can prevent yourself having a severe attack. And there are some others that if somebody has frequent attacks, they can use them. It's another type, it's usually brown. This is the blue one. There's the brown one that is called a preventer. This is called a reliever. It relieves you when you have the attack. Then you have the preventers. Those ones are the ones that you use if you are having every day or every 2 days attack, then you don't want that. Then every day, even without an attack, you use it so that it doesn't happen. And it's very useful. But if you have a severe attack, you must go to a hospital where you can be nebulized. Some people have these nebulizers at home. It seems time is going out. That is why I'm rushing this part of things. We have about 3 to 4 minutes so that we can also translate and go out. But people should realize that there are some certain situations where it is very dangerous because severe asthma can kill. We have said that 250,000 people die worldwide, even in the developed world. It can go to a level in which even if you go to hospital, nobody can do something for you. So you can know some of the things to do, but then if it is getting serious, go to hospital so that they can stop the progression, because there are some times when you need an injection and things like that. I think we will stop it here and translate in Wolof and Mandinka, and then we can say our goodbyes. Mbokk yi, kon léegi ñu dugga ci faj bi ci boppam. Mooy ne léegi ni su nekkee dem nag ba nga am attaque nag, naka nga koo fajee? Wax nañ ne ñu bëri ñoo xam ne dañ am asma, dañ dee di mun a faj seen boppa sax, parce que asma daf dee nekk boo xam ne dafa mild, nekkul loo xam ne dafa serious, waaye am na yoo xam ne daf dee serious, by force nga dem lopitaan. Waaye yow looy jéem mooy bu mu éega fu serious foofu noonu. Te am na ay jumtukaay comme bii nii boo xam ne léegi nii, soo demee ba commencé am asma rek, danga dee miin ne yaa ngi commencé am asma, balaa moo jéggi dayo nga use ko, nga bës ko, nokki ko ci biir, dina ubbi waati place yooyu noonu. Su nekkee nag def nga loolu noonu te wàccut, kon da ngaa dem si lopitaan bi. Am na yeneen yoo xam ne yu brown la, yooyu da nga ko use ba nga xam ne su nekkee ne yow bés bu nekk yaa ngi am asma, soo ko usee bés bu nekk di nga gis ne doo ko am bés bu nekk, xëy na 5 fan yu nekk, week bu nekk nga am attaque, den nga use reliever bi pour relieve ko. Waaye su nekkee nag dafa garaaw, da ngaa dem lopitaan, because am na ay péngu yoo xam ne mun nañ leen ko péngu, te asma mun naa garaaw, mun naa rey nit. Waaw, su nekkee yaa ngi ko contrôle, du problème. Waaye nag su nekkee contrôle loo ko wala demuloo lopitaan time boo war a dem lopitaan, mun naa rey nit. Comme niñ ko waxee, 250,000 nit ñu ngi dee ci àdduna si ndik asma. Kon foog naa ne foofu lañ ko bàyyi. Mariama wax loolu, den ñu mun a tàggatoo.
Mbaadiŋol, hani kabi ŋa fo ali ye ɲaamiŋ ko n dunta jaararoo le kono, moolu doolu bi jee duŋ niŋ i ye a soto, i si i faŋo maakoyi noo ɲaamiŋ puru a kana wajabi baluu kono, wolu doolu ye maakoyirilaŋolu soto le. Bari hani kabi asma mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka moo faa noo le, docteur ye a fo ɲaamiŋ, komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ, moo 150,000, a ka wo moolu le faa noo saŋ wo saŋ duniyaa kono. Woto a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka n hakkiloo tu baake le, komiŋ ali ye a je ɲaamiŋ, a ye ɲiŋ booroo miŋ yitandi, ŋa a fo ɲaamiŋ ko m buka a jara, bari kuwolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko aniŋ booroolu le bi jee minnu ye a loŋ ko n ka a dii moolu la le puru i ye i faŋo maakoyi, wo le ɲiŋ booroo ti, a maarii si a jiijaa, a ye a pompi a daa kono, i si a je a ye a niyo jii naa la. Bituŋ niŋ a futata jee doroŋ, n ka miŋ fo ko a siloolu minnu ye a loŋ ko foɲoo ka tambi i la, namandamaŋolu ka daamiŋ suki, a si jee yele puru a maarii la niijiyo si sooneyaa a bulu. Aduŋ ɲiŋ booroo duŋ a siifaa fula le bi jee, ɲiŋ doŋo mu puru ka i maakoyi le ti doroŋ, bari doo ɲiŋ wo mu ye a loŋ ko puru ka i tanka a la, wo le mu a brown wanoo ti tankara, niŋ a tara i maarii ka a soto tili fula wo tili fula, a maarii si wo booroo ka i maakoyi noo le puru ka wo attaque a soto, a tariyandi, komiŋ tili fula wo tili fula, a si i tankandi noo le puru ka a soto. Ŋa a fo ɲaamiŋ, komiŋ dinkiraalu minnu ye a loŋ ko i maarii ye a loŋ ko doroŋ, niŋ i sutiyaata wo feŋo la doroŋ, a si i la attaque tariyandi noo le. Woto n si n hakkiloo tu baake wo dinkiraalu to, aduŋ ɲiŋ booroolu fanaŋ mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko a si n maakoyi ka n tanka. Waatoo banta le, nte jamaa fo la noo jaŋ, bari m be a fo la le ko lookuŋ koteŋ m be ɲiŋ kacaa continuer la le. Woto ŋa kacaa seyindi docteur la puru a ye ali kontoŋ fo lookuŋ koteŋ, ala baraka.
Thank you very much, and see you next week. Mbokk yi, ñu ngi leen a gërëm ci déglu bu rafet bi ba semaine buy ñëw, incha Allah. Jërë ngeen jëf.